Benn fan ci weeru avril mooy xadratul juma bi ñu war a amal fii ci stade Amadou Barry. Abnaau xadratu tijaniyati di xadra bi nga xam ne Mawlaaya Abdul Aziz Sy Al Amin moo joxe woon ndigal li. Xadratul juma yi nga xam ne moom lañ doon amal ci gox yi ci biir réew mi, xadra yi nag tabaarakallah dañ ko jagleloon sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Dëkk bu nekk nag aye na ko, waaye nag tëjte bi benn fan la ci weeru avril, ñu war ko amal fii ci stade Amadou Barry. Ñuy sàkku rek taalibe Cheikhuna Tidiane yi, képp kuy ñëw nga sol lu weex, waaye boo amee sa sajaada nga indaale ko. Waaye nag biir stade bi danañ ko lal, biti stade bi danañu lal. Fu waay ñëwee rek toogal ànd ak mbokk yi ci wasifa bi ak xadara bi. Waaye mbokk yi, na ñëpp ñëw stade Amadou Barry. Kuy wut Yàlla soo sawarul, sa am ko wóorul te dooroy Cheikhu Tidiane. Ndigal la woon Mawlaay Abdul Aziz Sy Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram.